Xibaar yi ba tey, chauffeuru camion yi nga xamante ne ñoom ñooy daw ci corridor Dakar Bamako, ñoom ñooñee nag dañoo sumboon ab grève, wante grève googe dakkal nañ ko. Li ko wundoon mooy ñàkk parking bu ñuy gaare ca port autonome de Dakar, teg ci jafe-jafe yi ñuy dund ci yoon bi ak policiers yi. Ci loolu nag ñoom waxtaan nañ ak directeur général bu port autonome de Dakar, mu xamal leen ne dina am benn parking bu ñu leen jagleel. Ba loolee tax ñu tegki, ñu yëkkati mot d'ordre de grève bi nga xamante ne dëgmaloon nañ ko. Fatou Bintou Konté ak Ibou Cissé.
Am ay jafe-jafe ak gendarme yi ci yoon bi, teg ci nag taxi yi nga xam ne moom la ñuy fay ci yeneen dëkk yi diis loolu seen loxo. Mu di jafe-jafe yoo xam ne jamono ji ñi nga xam ne ñoom ñuy camionneurs yi di jaar ci corridor Dakar Bamako bi di jànkonteel.
Problème yi ñu am dafa bëri ci yoon bi nii. Gendarme yi day am na ñoo xam ne sax duñ la contrôler, dañuy jël sa pièce dem toog ne la ñëwal, ñëwal géew, ñëwal sa oto. Man sama oto dañ koy contrôler te duñ ma jàppee dara, mais dañuy jël sama pièce dem toog fa yow ba nga faa jógee, mais amoo pexe boo def bu dul joxe xaalis dem sa yoon. Xam nga loolu neexul, premièrement. Deuxièmement mooy ñu jógee ca jàmbur yi, réewu jàmbur yi, ñun suñ fa demee ñun la ñuy fay ci seen xaalis di fa joxe xaalis, kenn xamul nu mu toll. Ñoom da ngay juum sax jaar sens interdit, ñu fayeeku la ay 30 000 francs benn guddi Mali. À chaque fois dañu koy def, te fii Dakar malien bu fi ñëw da ngay am jàmm.
Teg ci nag bu ñu ñëwee fii ci Ndakaaru, ñoom camionneur yooyu fu ñu gaare seeni camion sax amuñu ko, te moo ne ñi nga xam ne ñooy seen naataangoo malien yi ñoom wutal nañ leen ab parking.
Mais dañu am problème mu ak commissariat fii toujours pour fu ñu gaare, parce que foo gaare ñu fekk la jël sa apprenti yóbbu def ci gris bi di xaar chauffeur bi ñëw, ñu la ko fayloo ay 12 000, te vraiment loolu sonn nañ ci. Moo waraloon dem ñu dem gisee ak directeur port pour mu wan ñu utal ñu parking fu ñu war a mën a gaare suñu oto. Li ñu bëggoon ci la moo ñu utal ñu parking fu ñu koy gaare, fu ñuy gaare. Jar na sax bu fekkee ñoom dañ ko defar ba ne fii baax na, da leen fa gaare. Ku gaare ku ne booy dem nga fay nangam, ñu fay ñu d'accord nañ ci loolu.
Ba taxoon altine gi ñu tàmbali woon ab grève goo xam ne mujjuta antu sax, ndax directeur général lu port bi da leen a mujjoon a woo ci ab waxtaan.
Le 15 dañoo chauffeur yëpp dañoo arrêté woon pour def benn grève. Si toutefois amuñu satisfaction, dañoo waxoon ne daal ñun ñoom li ñuy grève mooy parking, parce que les Maliens yi am nañ ay parking, jox leen parking, les Sénégalais aussi war nañ am parking. Ba ñu waxee loolu amuñu solution, ñu ne dañuy grève le 15. Ñu toog ba midi, le directeur du port woo ñu nañu léegi arrêté leen mouvement bi, ngeen ñëw fekk si man le 15 direction. Sérieusement ñu dem direction, directeur du port vraiment am nañ fa satisfaction.
Jamono ji nag camionneurs yi ñi ngi koy dékk seen nopp moom mi nga xam ne moom la ñuy wax le docteur Cheikh Kanté, ndax yaakaar nañu ne dina uti saafara ci seen tolof tolof yi ñu nekkee.